Mu ne mën na xam ñan ak ñan la.
Wax na dëgg Pape. Dafa am ñu Yàlla cité woon, waxloo ko yonent bi. Ni ko ñii ëllëg yowmal xiyaam suñu dekkee dama leen di mere ba duma wax ak ñoom.
Est-ce que
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy ñi Yàlla di cité daal di wax ni wala yuzakkihim wala hum adabun alim. Yàlla du wax ak ñoom, du concentré wu ci ñoom, daf leen di aju. Am na ñoo xam ne buñ dekkee yowmal xiyaam dañuy dekki rek Yàlla aju leen, du wax ak ñoom.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Te ku Yàlla aju ba narta wax ak yow mooy sa dëkkuwaay safara la. Parce que Pape, ki nga xëy si ci bureau di wut ci këyit ñëw mu fasal la kanam, war ngaa tiit. Léegi nag Yàlla ñi mu wax ni ëllëg yowmal xiyaam bu ñu dekkee daf leen di fasal kanam du wax ak ñoom, ka ca jiitu mooy qaati'ur rahim. Pape, kuy dog mbokk, maanaam ku ne ci famille di ruube, nekk madame biraanu famille bi, di jaxase famille bi, nekk seytaane famille bi, di jaxase, di indi wax, di yóbbi wax. Koo xam ni saa yu coow amee ci famille buñ ko wër, buñ ko càmbaree rek sa loxo gi ci.
Munaas Njaay noonu la mel. Doomu ma Adja.
Vocal yu ñu transféré ci famille bi rek il faut nga bokk ci.
Mun na.
Maanaam coow mënta am ci famille bi te kenn laaxaalewu la ci.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Dégg nga wax bi? Clan yi ci famille bi yow la. Problème mu njëkkee yeeg goro yi ci famille bi yow la. Yaay seytaane famille bi di ruube famille bi rek. Ànd ak jabaru kii, bàyyi jabaru kii, sànni xeer kii, tarak kii, taf kii, jël kii, duur ci kaw kii. Ki mel noonu ci famille ëllëg yowmal qiyaam mooy xaati'u rahim. Bu dekkee Yàlla nee na du ma wax ak moom. Parce que dama koy mere. Ñu ne yonent bi ak kan? Mu ne wa jaaru suu i.
Yaa may kay may su ma amee kii ma xam ban feebar laa ko bëgg wax bu foor, jox ma turu feebar yi pour mu bàyyi ma. Dama amee omoplate, daf may féel rek te man léegi sama yaram neexatul. 40 ans laa am, ay waay 40 ans damaa fënax la ma mënoon mënatuma ko, bàyyi di ma gaañ ah quand même.
Dégg nga wax?
Waaw.
Wa jaaru suu i. Yonent bi nee na kiy déranger ay dëkkandoom, ëllëg yowmal xiyaam su dekkee ci kanamu Yàlla, Yàlla da koy jéppi. Nekk ak say voisin te kenn amul jàmm.
Dëkkandoo jàmm.
Bis bu ne yaa ngi rëkk musique bi muy déranger say dëkkandoo.
Waaw, di rëkk junju ngi, rëkk junju ngi sa caq wadd.
Yaa ngi jël say silettement di ko weer ci sa kaw balcon muy toq ci balcon jàmbur.
Ak dëkkandoo dafa bëri ay sew-sew.
Yaa ngi yéeg ci ay escalier di wax téléphone, appartement yi ngay romb yépp yaa ngi leen di déranger.
Dëgg la.
Yaa ngi yor gën a kuur di dëbb muy yëngu ci appartement bi nekk ci sa suuf.
Xanaa ngeen di baalante rek.
Dégg nga wax bi?
Ndax yooyu mënul ñàkk ci.
Yaa ngi yor ay matt di tuxu, sa matt yépp génn dugg kër jàmbur. Yaa ngi baare koñ bi, nit ñi ñëw war a gaare seeni oto amuñu fuñ gaare parce que yaa baare koñ bi te tegoo ko fenn, di lang ngénte ba 4 heures du matin.
Sa ngénte la.
Dégg nga wax bi? Yaa ngi gas foos, avertiroo waa koñ bi, waxoo ak ñoom, ñaanoo leen njekk, gas foos ci digg koñ bi, ku liggéeyi ba wàcc xëyoon 4 heures du matin bu ñëwee du am jàmm. Am na koñ yoo xam ne Pape boo ci dëkkee da nga wiiri juróom-ñaari yoon mel ni kuy daw Safa ak Marwa pour agsi sa koñ bi nga dëkk. Nga jàpp ne yaa ngi koy def, ku wax nga ni mbedd mi mbeddum buur la. Bàyyi foos bi muy xeeñ di déranger dëkkandoo yi, kenn du wax.
Te fa nga jëm fa Yàlla loo julli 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 àq boobu baaxul.
Booy lor say dëkkandoo ëllëg yowmal xiyaam Yàlla day classé say dossier, du wax ak yow.
Mooy question bi.
Léegi nag yow ngay lor say dëkkandoo, ñu wax ñu ne kii mooy pa almaawu koñ bi, kenn du ko tudd, lu ko neex lay def.
Ah.
Baare.
Baax na.
Baare mbedd mi ci sa teeyu bakkan. Dégg nga wax bi? Jël mbedd mi espace nga jël ko boo moomu lor say dëkkandoo. Maanaam kii yaa li nekk ci lor dëkkandoo dafa bari.
Te sew.
Surtout dëkkandoo bu bëggul coow. Nga xam ni day muñ, féetewoo muñ. Bis bu ne nga di ko déranger. Teg say musique yokk ba mu sës yàgg say xarit samedi ngeen di fecc ba fajar.
Defuma la dara. Bu dee man ngay tarak, man mënumaa dem fenn, fa laay toog rek yokk lépp.
Mais am na appartement yoo xam ni xamuñu ne dafa am ñu dëkk ci kër gi. Sa xarit yépp ay ñëw samedi di tux si saa teg seen si saa di xëcc. Jigéen ñépp ñëw.
Kii ah.
Wax naa la ko barki démb, nee naa la xale bu jigéen boo dajeel samedi muy génn yor saak bokk piliver day volé ji.
Ah yow mbaat da ngay trap.
Parce que buñ volé woo piliver bi la ñuy mottalikoo.
Loolu xamuñ ko woon.
Xaa ma taxaw ni balaa ñu may boole ci waxi oustaz, ma xaw ma ci, xaw ma yooyu.
Koo gis nit ñi concentré wu ci ataaya ji, mu bokkatu ci canapé bi sol piliver day suus.
Di metti.
Képp ku la woo 2 heures du matin naan la maa ngi lay gërëm di la sant te dara xewul.
Oustaz, oustaz.
Ngërëmu 2 heures du matin saa yoo ko déggee jàmm lalu ko. Ba ma ànd ak yow ba tey yàllaa ngi dogal sama digganteeg yow dana jaadu tey ma seede mbaax gi ci yow di gërëm 2 heures.
Bay jooy.
Tayu ko daa volé wu. Ngërëm gépp bu xëyee fàtte ko.
Gaañu naa ci sama baaraam ya.
Maa ngi ñaan sama digganteeg yow yàlla na ko yàlla gën a dëgëral. Ba nga tàmbalee ba tey na nga meloon démb cent 2 heures 3 heures.
Nga ne lu ñuy sàngoo.
Mbàjj.
Piliver ah mbàjj.
Piliver bi la ñuy njëkk a sol.
Moo la wax lii yow.
Waaw, loolu de jaaxal na oustaz muy jëlee information yi.
Xaw ma dara ndeysaan, yaay xale bu baax. Yow xale kese nga. Doo xale ak dara, mais kii moom oustaz la ak quelque chose.
Dégg nga wax bi kii.
Yaa ngi dégg mu ngi tooñ.
Piliver yi, piliver xale yu jigéen ñi mënuñu bàyyi volet bii. Xale bu njëkk góor, bu njëkk góor moo daan tux, mais xale bu jigéen bu am 18 ans di volet.
Yàlla na ci yàlla musal.
Mais baaxul.
Waaw, quand même, quand même.
Yàq sa àdduna. Bu ko defee yooyu yëpp nga koy def ci appartement bi muy lor dëkkandoo yi ñu bàyyi la ci biir. Parce que léegi li nu gëm mooy da ngay fay, damay fay. Ëppale woo ma ci kër gi, borom kër gi la luye, moo ma luye. Or que yooyu yëpp ci àqu dëkkandoo la bokk. Bu ko defee nañu ko bàyyiwaat, nit du lor dëkkandoom. Yonent bi nee na képp kuy déranger say dëkkandoo di leen lor te baalu woo leen, boo dekkee yowmal xiyaam yàlla du wax ak yow parce que da lay jéppi.
Mooy lim bi kii yaa wax léegi nii. Ci ñi nga xamante ne yàlla daf leen di aju.
Jërëjëf Kia.
Mu nga Kia.
El Hadj Pape, li moo nekkoon question
Mais lii dafa tuuti nag yow tamit. Del yokk question yi bu ko defee muy gën a neex, mais bon mu ngi guddi quand même, il est minuit 55. Defe naa ñu ngi waaj a ñëw tàggoo. Ñu gërëm la bu baax, bàyyi la nga gërëm téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne ni ñoo ñuy suivre Kia.
Di la delloo gërëm El Hadj Pape, di gërëm comme ni nga ko waxee suñu mbokk internautes yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateur Télévision Futurs Médias. Di leen wax ne mën nañ continuer di poser seeni question ci suñu inbox ak aussi ci #MidiPlus bi. Ak bépp émission buy daw rek mën ngeen a continuer di poster li nga xamante ne moom mooy seen question, dinañ ko récupérer. Suñu équipe digitale bi ci ginnaaw dinañ ko récupérer incha allah. Alors El Hadj Pape, tey nag moom comme d'habitude ki jaar ci tenue bi mooy Khadija, la belle Khadija, borom Jant Beauty Couture. Mu ngi nekk foofu nga xamante ne moom mooy immeuble marathon bi. Donc Khadija, comme ni ma leen koy waxee temps yi yëpp dina dem ci li nga xamante ne moom mooy foire kaay ma jaay la bi.
Kon dinañ gisee ak moom.
Incha allah.
Xam naa dañ la fi bàyyi ñun parce que dañ du ñu ànd ak ay xale ak yooyu.
Waaw, baax na.
Ah, du ñu ànd ak ko amul jëkkër.
Amul problème.
Waaw, dañ lay bàyyi rek fii ci dëkk bi. Bu ko defee ñun ñu dem Côte d'Ivoire nga ñaanal ñu rek.
Dinaa la ñaanal.
À tout moment moom jeudi prochain mën ngeen taal télé bi rek gis ñu Yamoussoukro.
Jeex na.
Ñun nuyoo Non, loolu événement la.
Mais Pape, loolu kenn waxatu ko. Beneen bi ci des mooy vendredi bi. Ci la Sénégal di football.
Incha allah.
Nanu ñaan.